Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel liggéey Yàlla bi nga xam ne ki koy amal di Baye Pape Niang ànd ak équipe am Baye Sowru di leen nuyoo tey fii ci diwaanu Pikine. Nuyoo bi nag nuyoo mbégte la. Li tax nuyoo mbégte la mooy te wóor na ma ne ni mu nekkee mbégte ci man noonu lay nekkee mbégte ci mboolem ami internet, ndax ci jamono bii ñu nekk Pikine fii nga xamante ni fi la ñuy jaayee lal yi ak armoire yi. Li nga xamante ni moo sabab suñu teewaay mooy Baye Pape Niang moo ñëw fii ci diwaanu Pikine. Ñëw gi mu ñëw Pikine nag dafa am lu ko sabab. Li ko sabab mooy Baye Pape dafa am surprise bu muy waajal. Waaye surprise bi muy waajal ban surprise la ak kan la koy waajalal? Ki nga xamante ni moo tax Baye Pape bàyyeekoo Mbuur ñëw fii ci Pikine di ko waajal surprise ci jamono bii muy vidéo bi nga xamante ni moo lëmbe àdduna, muy suñu yaa Ayda bi nga xamante ni bi ko dara dalul la ko sama borom dénkoon borom kër. Waaye àdduna di dox, Yàlla dem ba teg ko ay nattu. Wax dëgg Yàlla borom këram bi won ko ginnaaw, moom Ayda xamatul fu mu jëm, amatul fu mu jëm, xamul ku dul borom këram, mënta dem fenn, mu mujj ginnaaw borom këram génne na ko moom suñu yaa Ayda at yu bari muy fanaan ci buntu kër gi. Wax dëgg Yàlla borom këram di ko romb de gauche à droite, waaye mu des fa rek di souffrir, des fa rek ak coono, des fa rek di dund métit ak coono yu jéggee jéggi dayoo. Ba keroog bi Yàlla suñu borom dogalee bàjjeni gox yi di contacter ba jot ma wax ma ko, ñu dem fa fekkuñu ko fa, ñu ñëwaat fekkuñu ko fa, ñu continuer di woote ay Baye Sowru kaa leen dimbali, suñu yaa Ayda sonn na. Keroog ba ma demee Mbuur man leen benn solution rek laa gis ci yaa Ayda, mooy kenn rek laa xam ne bu ko tegee loxo Yàlla defal ko tawfeex li des ci dunda, muy Baye Pape Niang. Yàlla dogal maa ndagoon Baye Pape Niang jigati téléphone bi jox ko ko. Baye Pape xëy ñëw Dakar gis yaa Ayda. Gis ngeen ko keroog bi ko Baye Pape gisee, Baye Pape dafa jooy, yaa Ayda jooy, jooyloo adduna yëpp. Tey Baye Pape ñëw fii ngir dalal xelu mboolem ami internet boo xam ne keroog bi nga gisee vidéo yaa Ayda am nga xol bu jeex, am nga métitu xol, am nga loo yëg ci naqar. Waaye Baye Pape ne ginnaaw yaa Ayda ay at mi ngi ci mbedd mi, keroog la ko Baye Pape jëlee Dakar yóbbu ko Mbuur ci këram, fanaanal ko guddi gu jëkk ci kër, ci lal bu nooy, mu sango ba set, sañ sa ba rafet. Bi mu xëyee bi nga yu ñu xoolee yaa Ayda dañoo xam ne ndeysaan pourtant nit ñi ñi ngi naan dafa dof, pourtant yaa Ayda doful, déedéet. Yaa Ayda jafe-jafe àdduna ak stress moo ko jàpp. Baye Pape ne dinaa xeex ànd ak bonne volonté yi ba teggil suñu yaa Ayda mboolem coono. Lu mu ci teg mooy xëy jël malade yi nekkoon këram boole leen ak yaa Ayda, yóbbu leen luyel leen bato, di tourner ak ñoom ci géej gi, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom ngir di delloo si leen, ngir dunduloo leen mbégte. Mention spéciale à tous les bonnes volontés, mais plus particulièrement Baye Pape Niang. Surprise bi nga xam ne Baye Pape mi ngi ñëw ngir amal ko, suñu fi bàyyee ko ñu ngi jëm Mbuur. Ki sabab suñu teewaay fii muy suñu yaa Ayda, Baye Pape ñëw fii ndeysaan ànd ak bonne volonté yi ci xol bu rafet bi, jëndal suñu yaa Ayda salon bu yanj bii ci 750 000, mook armoire six battants. Moo ne Baye Pape day yemu ci diir bi muy jënd yi ci xolam ak yéenem, mu jekki-jekki xelam nekk ci yeneen malaatam, mu ne ma Sowru, ma ne ko mu ne ma doxal ne nga xoolal ma fa beneen armoire quatre battants, ma jëndal ko sama yeneen malade ngir ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am foo koy def. May wax ne jigéen sëy na ci kër ba am fay doom ba am fa sët, Yàlla xam na ko te tëddul ci lal bu mel nii. Billahi lisi laa ilaha illallah. Tey kan moo ko def? Yéen bonne volonté yi kan ngeen ko defal? Ki yàgg a tëdd ci suuf, ki yàgg a souffrir, ki yàgg a dund coono, ki yàgg a dund ñaqar, ki nga xamante ni ay at yu bari demoon na ba jàpp ne moom bokkatul ci àdduna ndax jafe-jafe àdduna. Waaye Baye Pape ne ko déedéet, dinaa ànd ak bonne volonté yi taxawu la. Xool leen lal bu yànj bi, moom la Baye Pape fas yéenee jël ci surprise, ndax ba léegi sunu yaa Ayda xamul ne Baye Pape ci moom la nekk. Ñu fas yéene ànd ak moom dem Mbuur, aménagel ko néeg, fekk jëndal na ko télé, jëndal na ko ventilo, lépp lu doomu aadama di soxla rek Baye Pape defalagum na ko suñu yaa Ayda. Ci jamono bii bu leen suñ Baye Pape wone yaa Ayda kenn ci yéen du ko xàmme ngir xel mu dal mi, ngir xol bu sedd bi, firi gi ak féex gi. Kon mention spéciale à tous les bonnes volontés sénégalais yi, kenn ëpp leen yërmande, waaye sant leen dafa war, ndax mënoon ngeen bu leen Baye Pape Niang woowee du ngeen ko wuyu. Bu liggéey bi woyofee rek Yàlla xam na ko, Yàlla ak yéen la. Baye Pape day lii mu jël fas yi ko yéenee defal yaa Ayda, teg ci fan la ko yóbbu biir këram, boole ko ak njabootam, xool néegam bi gën a mag ci këram mu jël ko jébbal ko sunu yaa Ayda. Wallahi azim, ci jamono bii Baye Pape di def lii, otom baa ngi nii day daw di paan, otom baa ngi nii moteur bi day manqué huile, otom baa ngi nii bu fayee du tàkk, gaa yi muy àndal dañoo puus bay bëgg a dee. Kon nag woote laay defaat ci sénégalais yi, ngeen jàppale Baye Pape Niang ngir ku ko mérito la, ngeen taxawu Baye Pape Niang ngir ku ko mérito la.
Ci jamono bii mu nekk nii terewul ñi ngi waajal tabaski social ak néew ju doole yi. Ñan la Baye Pape di waajal? Ñi nga xamante ni at yu bari jaar na fi xaru tabaski reyuñu ko. Baye Pape ne ñoo ko tax a jóg. Kon ñuy wootewaat ci képp kuy bonne volonté, ginnaaw tawféex ak teraanga ji, képp koo xamante ne defoon nga sa dërëm ci vidéo yaa Aïda, Yàlla boo ko ñàkkati li des ci sa dundu. Képp koo xam ne bokk nga ci ñi nga xamante ni yéen a def seen alal ba yaa Aïda tey nar a nekk bis bu mujj muy fanaan ci kaw suuf, di fanaan ci lal bu yanj, di fanaan ci matelas bu nooy, mboolem coono bu mu mës a dund ngeen teggil ko ko, Yàlla na leen Yàlla suñu borom teggil mboolem coono bu ngeen mës a dund ci àdduna, te Yàlla boo leen dundati coono li des ci seen dund. Damay wax mention spéciale à tous les bonnes volontés, plus particulièrement yéen ñi nga xamante ni yéenay jàppale Baye Pape. Xol bu sedd guy laay waxee, firi ak féex, ndax Baye Pape ñàkkoon na waajuram bu jigéen de, waaye su ma xoolee yaa Aïda dama naan lu waay ñàkk soo ko muñee rek Yàlla delloo si la ko. Dafa mel ni sunu waajur ba moo dekki, ndax Baye Pape tey mi ngi teral koo xam ne mat na ko yaay, te Baye Pape yaayam dundul. Baye Pape mi ngi teral koo xam ne amoon na mébétu bu yaayam doon dund mu defal ko ay teraanga, mu mel ne bor boobu la ne Baye Pape ne tey laay ànd ak bonne volonté yi, won leen ne bu sama yaay doon dund ma defal ko lii. Lii mu defal yaa Aïda, doom rek mérito defal ko waajuram. Lii mu defal yaa Aïda, jëkkër rek mérito defal ko jabaram. Kon Baye Pape mi bokkul ak yaa Aïda dara moo ànd ak bonne volonté yi defal ko ko. Ñu ànd ak Baye Pape wutali fële ci diwaanu Mbour. Ngeen xaar surprise bi nga xamante ne Baye Pape mi ngi koy amal tey. Mbour du yomb, wallahi Mbour dana yëngu. Képp ku jooyoon tegal sa potu ndox naan, xam ne di nga añ ba suur, di nga kontaan, sa xol dina féex. Bu Baye Pape yemoon ci teral sunu yaay ji kese doyoon na àdduna, ndax lii bu ko defee àdduna wërngal këpp la ko defal, Sénégal la ko defal. Waaye daf cee boole seralaale suñuy xol ñun, te xam naa ne noonu lay seralee seen xol. Kon yal na Yàlla suñu borom seral xolu Baye Pape Niang, may ko gudd fan ak wér, yéeneem ci malade yi Yàlla na ko yeggale. Waxuma suñu yaa Aïda, waaye bu ñu yeggee malade yam fa bàyyi woon, ku ci mel ni ñoom Koddu Mbay, ku ci mel ne ñoom Ndeela, ndeysaan, ñoo ñëpp tey Baye Pape ci surprise bi la leen boole. Mu mel ni sax Baye Pape dafa dem di xool nan lay def ba amal leen ay téléphone. Lépp lu mu xalaat ni su ko defee malade am mbégte. Chaque jour ma wax ko, feebaru xel nekkul hôpital yi ñoo koy faj. Malade bu ñu fi jël di ko taxaw ci weer wala ñaari weer mu wér, fekk na ay mbokkam yóbbu nañ ko hôpital ay at munul wér. Lu tax? Mooy li Baye Pape di def ak malade la mbokk yi dul def ak seeni mbokk. Mooy feebaru xel, hôpital garab la lay jox ngay naan muy wàññeeku, waaye li koy faj dëgg ci Baye Pape Niang la nekk. Mooy boole la ci boppam, bo wax na leen nit nga, di la teral, di la jege, di waxtaan ak yow, di fexe doo wéet, di fexe doo am stress, di fexe doo xiif, di fexe doo mar, di fexe ngay lekk ba suur, di naan ba màndi, di nelaw heure bu doy, di yeewu di gis nit ñi, di xamaat ni yow ci ba soulagement boobu mooy faj malade yi. Looloo tax Baye Pape malade bu mu teg loxo rek nga wér. Keroog bañ ma ci wooyee dama leen nañ jël malade bi jox ko Baye Pape Niang. Te billahi lesi yaa Aïda bu ngeen ko gisee tey su waxee ngeen jàpp ni kii musul am tawatu wér di xel, ndax lim ñàkkoon lam Yàlla ci Baye Pape la ko jaarale. Mention spéciale à tous les bonnes volontés, képp ku ci def sa ñaq Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Waaye ngeen continuer nag di jàppale Baye Pape Niang ngir charge bi metti na ci moom. Malade yaa ngi këram bari nañ fa de. Baye Pape ku mu for ci mbedd mi jàpp na ni moo la war a yor, ku mu for ci mbedd mi jàpp na ni këram nga war a dëkk, rawatina malade mental yi jigéen ñi ngir di leen dimbali te Yàlla rek tax. Su amee sañ-sañ bi ak fit bi grâce à yéen ñi koy jàppale. Kon nag képp ku mën a continuer jàppale Baye Pape, accompagner ko ci maladie, ñoo ngi lay xaar ci numéro boobu ci bande écran bi, ci ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.
Ak saa yakun sant nañ Yàlla suñu borom bu baax, ànd ak yéen ci mbégte gi nga xamante ni moom la ñu ànd ak bonne volonté yi ngir fas yéene bégal ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aïda Dieng. Comme ni ko Baye Sëwru waxee, lii ñu koy defal sax yëgagu ko, ñu fas yéene ko bett ak surprise, ndax tëraay bu yàgg bi nga xam ni tëdd na ko ci suuf, tëdd ko ci mbedd, te doon jigéen di sëykat. Yàlla suñ borom teg ko natt yu méttee métti, Yàlla suñ borom tàmbalee teggi natt yooyu, ñu àndandoo ak bonne volonté yi ngir bégal ko, ngir yëkkati ko, ngir yëgal ko ni ko amaana Yàlla suñ borom ku mu teg nattu nga muñ ko rek, am na lu mu la dencal loo xamante ni su yegsee da nga fàtte li nga xamante ni moom moo di nattu yi. Tey nag comme ni ngeen ko gisee fii ñu ñëw ci place su mère Fanta Seck nekk ci Pikine tali bu mag. Boo jugee marché Zinc jëm fi nga xam ne mooy buntu Pikine, boo avancé tuuti rek ba romb fi nga xamante ni mooy hôpital Dominique, place baa ngi lay féete sa loxo ndeyjoor.
Place su mère Fanta Seck nag yàgg nañ fee jënd ay matériel yoo xamante ni liggéey bu jaar yoon lañ koy liggéey, liggéey bu rafet, liggéey boo xamante ni amaana suñ la ko liggéeyalee di nga xamante ni ñu bari yàgg nañoo commandé te du ñu am li nga xamante ni loolu la place bii di liggéey. Sunu jëwriñ ji nga xam ni nag moom la ñu toogal, wax dëgg Yàlla, di Baye Bassirou, yàgg na noo jaay lal. Moo tax maa ngi lay woo, yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, nga ñëw boo bëggee lal foo mënti nekk ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, bu dee da ngaa bëgg commander pour mu liggéeyal la, 50 000 francs nga koy jox. Soo ko joxee 50 000 francs, incha Allah mu liggéeyal la. Boo paree nga daal di yóbbu sa matériel, doo ci am dara lu la naqari. Su fekkente ne tamit prêt à porter nga bëgg, déjà am na fi yoo xam ni pare na ba noppi, da ngay jël rek yóbbu. Baye Bass, liggéey bi ak ni nga ñuy jàppalee ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ba fu ñu nekk di jënd lal, sunu xel du daj kenn ku dul sa jëmm ji. Lan nga ñu mën a wax ci loolu ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ngir nga gën a yaatal sa liggéey, ngir képp ku bëggati lu baax mën a ñëw fii ci yow jàkkaarloo?
Dëgg la grand, maa ngi lay siyaar bu baax a baax Pape, di la jox sa wàccuwaay. Waaye yow moom lu ñu boole tàqalewuñu, ndax yàgg nañoo jëflante ci ay feeru lal. Wax dëgg fa Yàlla, nga nekk nit ku baax di jàppale ay nit. Wax dëgg fa Yàlla, ndax yow nit dalaa war a jàppale yow, ndax ni nga mel yow, gouvernement daa war a jël budget di la ko jox pour ngay jàppale néew di doole yi, ndax yow Yàlla loola la sàkkee, moo tax loolu ngay doxal. Ndax àdduna ku nekk ak sa mission, mais yow sa mission mooy ku feebar, ku am tawat nga jàppale ko te Yàlla tax. Kon yow dañ laa war a jàppale, yow gouvernement dalaa war a jàppale. Seede Yàlla, gouvernement dalaa war a jàppale bu baax, génneel la budget di la ko jox pour ngay mën di taxaw néew di doole yi, pour ngay mën di taxaw néew di doole. Moo tax yow saay boo ñëwee soxla ci man matériel, dama ciy def sama participation bu baax. Moo tax gis nga tey jii ba nga ñëwee ne ma Bas damaa am malade, dama cee jàpp bu baax. Prix bu ma la koy defaree, Yàlla xam na ni du ma ko jaay loolu, waaye yow boo ñëwee di defal ay doomu aadama, dama la koy jàppale pour nga dem. Ndax yow grand nit ku baax nga, gars yi dañ laa war a jàppale. Ndax yow li ngay def nii da ngay jël sa alal sax di ci dolli. Ndax sànq rek gis naa ko, yaa ngi wax ak chauffeur bi, gars bi nga àndal yoru xaalis, nga jël sa alal génn ko sa poche dolli ko ci pour oto bi, pour bagage yi, pour mu dem. Kon loolu nit ku baax ko mën. Grand, Yàlla na la Yàlla jàppale ci barki Seydina Mouhamed. Jërëjëf.
Léegi liggéey bi, ku bëgg lal yi nan lay def?
Lal yi ku ko bëgg da ngay ñëw fii. Boo ñëwee Pikine tali bu mag, place su Mère Fanta Seck, boo bëggee import pour mu livrer la ko léegi-léegi, am na yu pare. Bu fekkee da nga bëgg commande, lu ñu mënti juboo prix 50 000 nga may jox, ma liggéey ko ba mu pare, nga ñëw nga gis sa meuble, nga fay, nga jël yóbbu.
Mu mel ni léegi da ngeen indi motivation bu bees, lam lal yi ngeen ciy def ay lamp.
Waaw, ñu ciy def ay lampe, ndax gars yi dañoo gis ay importé, gars yi di ci def ay lampe. Te léegi nag moo tax ñun ñu xam ne carrément importé bi mu ngi ñuy yàqal, léegi ñu def comme ñoom ñu ñuy def ba pare, te bant lañ koy def ñun.
Te li ma ci gën a neex mooy importé yi baax na, mais consommé local yi daa mel ni ñoo gën a am.
Moo gën a am mucc, ndax xam nga li tax mu am mucc, ndax bant la, te lee nee ne importé la, boo ko ciyee même pas 6 mois mu yàq, nga perte sa xaalis. Te lii da ngay tëdd ba doyal, boo bëggee maye maye, soo bëggee dugal def deleen def leneen, wax dëgg.
Ñi nga xamante ni bëgg nañoo ñëw fii place Mère Fanta Seck tey, ci ban numéro lañ mën a woote pour jot la ci commande yeeg bëgg ci lal yeeg armoire yeeg coiffeuse yi? Ku la bëggoon a jot, ci ban numéro la lay jotee?
Ku ma bëgg a jot, yaa ngi may jotee si 77 164 45 31 wala 068 03 66. Ñaari numéro yooyu ku ma ci woo jot ma. Boo ñëwee ba Pikine tëli mag, foo taxaw ne Bas Ndoye, tëli bu mag, rond point Dominique, foo taxaw ci menuisier yi ne Bas Ndoye, ñu indi la fii si place bi, si place su Mère Fanta Seck.
Ndeysaan, ñu indi la fii ci place Mère Fanta Seck. Roy du nduroog pire, li muy liggéey rafet na, tegu na ci yoon. Musuma liggéeyal lal ba ma dalee def social ak léegi, ka nga xamante ni moom la yóbbul lal ba mu ne ma kat lal baa ngi yuuxu wala lal baa ngi def nii. Macha Allah, ñu sant Yàlla suñ borom baax.
Ndax grand, dama bëgg bonne volonté yi nañ lay jàppale ci li ngay def. Grand, dama bëgg ñu jàppale la, ndax grand li ngay def ni yombul de. Barke salaatil faatiha, li ngay def ni wallahi azim yombul. Ndax nit koo xam ne àddunaam yëpp, dundam yëpp mu ngi ko teg ci ay ñi nga xam ne ay néew du doole lañu, ñi nga xam ne Yàlla da leen a teg nattu. Yow sa àdduna yow loolu nga ko teg, waaye kooku dañ ko war a jàppale. Waaye te wallahi azim bu ko neexoon mu nekk ci leneen, waaye dafa taxaw nit ñi rek te Yàlla tax. Yàlla na la Yàlla taxaw. Gars yi nañ ko jàppale grand bii, nañu génne budget yi, gars yi bonne volontaire yi, borom alal yi, nañu génne alal yi jox kii mu def ko ci néew du doole yi, bañ a puukarewu. Kii li muy def nii yombul ci dund doomu aadama. Yow nga jël sa dund ne man sama dund lii rek laa koy def pour ku tawat ma ñëw taxawu la ba ñu defar la te Yàlla tax. Waaye kuy dund loolu, waaye kooku dañ ko war a jàppale. Gouvernement bi jàppale leen kii, woote leen ko budget jox ko ko mu taxawu néew ju doole yi ci kàttanu Yàlla. Loolu rek la ñuy ñaan. Jërëjëf.
Du Jot yomb incha allah bu ko Yàlla tuddee ci suñu dund dana yëgsi wax dëgg Yàlla, ndax lu jiw a jógul jógu fa, sant Yàlla rek. Ginnaaw si nag wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo bi ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom Mame Bassirou liggéeyal nañu ko lal bi nga xamante ni moom la ñu jaay. Ñu ngi jëndee lal bi 750 000 chambre à coucher. Di ngeen xam ne lal bi ak lal yi ñu daan jënd wuute na, liggéey bi jaar na yoon, rafet na. Rawat li ma ci gën a neex mooy coiffeuse bi bu ko soxna Aïda ñu tegal ko ay effet de toilette am, nga xamante ne nit ku bëgg àdduna la, ku bëgg di defaru, ku bëgg di solu, tegal ko li nga xamante ne mooy coiffeuse, defal ko ci effet de toilette yeeg lépp. Wax dëgg fa Yàlla loolu noonu amaana dana nekk lu màgg lu kawe loo xamante ni wax dëgg Yàlla dana am solo lool macha allah. Ginnaaw si nag defal naa ko moom mi nga xamante ni moom mooy soxna Aïda, bonne volonté yi ñoo ko defal, ndax man lantinoor rek laa, li ñu may jox rek moom laa koy defal ngir bégal ko. Damaa xam nag mbégte fan la nekk ba mën a yóbbu jaam ñi pour bégale leen noonu. Waaye yemuma ci, dama jënd armoire u 4 battants pour ki nga xamante ni moom moo di mooy Codou Mbaye, mu am fu muy def ay yëreem, ndax ñaaw na nga ñëw fekk fu nekk ñu ëmb fa yëre. Jënd def armoire bi, Codou Mbaye dina ci am battant, ki nga xamante ni moom moo di Mariama dana ci am moom it battant, ki nga xamante ni moom moo di soxna Ndeela Seck tamit dina ci am battant. Ndax wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxaw ngeen ko. Kon ñu daal di yëkkati xéewal gi jébbal ko. Ñu ngi ànd ak nag équipe bi nga xamante ni mooy assistance sociale ndimbal ak yërmande, jiital ci sama rakk ji Baye Sëwru Fall, moom ngeen déggoon léegi mu yëkkati ay kàddu yu rafet, teg ci Baye Paté Souma, Baye Wuri Ba, Baye Ahmed Sougou, ànd ak suñu grand cadreur bi di ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbaye. Ñu ànd tey ci terrain bi ak ki nga xamante ni mooy sama doom moom bébé Cheikh. Wax dëgg Yàlla ñu fas yéene ko jàngal liggéey bi ñuy def ba ëllëg buñ fi jógee moom mu jël suñuy tànk di ko defee nañ ko daan defee, ndax jaamu Yàlla gënee su ko màgg. Ñu daal di yëkkati 750 000 yi jébbal ko ki nga xamante ni mooy Baye Bassirou, te ñu nag utali fële ca diwaanu Mbour.
100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 600 000, 700 000, 750.
Képp koo xamante ni tabal nga ci sa ñaq, yal na la Yàlla suñu borom teral. Lal bi keroog bi bis ni ki tey la ci soxna Aïda di tëdd, guddi gum ci fanaan, ba keroog lal bi di màgget ci ay loxoom, ba keroog lal bi di yàqu ci kawam, guddi gu nekk, bis bu nekk, journée bu nekk, képp ku ci tabal sa ñaq, yal na Yàlla ful mboolee mi tuyaaba, di la ko fay, di la ko fay, di la ko fay ba ëllëg yombal xiyaamatul akbaru mu terale la aljannay firdawsi. Ñu ngi sant bonne volonté yëpp. Liggéey bi bu rafetee wallaay yéen la, waaye bu wax ji baree rek na ngeen gëm ni Pape Niang social la, waaye liy taaral liggéey bi lépp yéen bonne volonté yi yéen a koy def. Amuma seen fay, yal na leen Yàlla fay. Ñu fas yéene utali fële ca Mbuur ngir bégal ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Dieng. Jërë ngeen jëf.
Ñu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Nan leen tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm-gëm tax duñu rëccu li ñu weesu, àdduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell la, xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus su naaj bi tàngee, man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laax bi jeng jeng duñu taxaw weng.
Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay, joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla. Yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll. Gëm li ñu gëm la, dëkk ba ñu jëm la.
Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la.
Jàngalaat la, xel mu sell la laay. Xoolaat la,
Nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la.
jàngalaat la, xel mu sell la laay. Xoolaat la,
Nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare, waaye dara xëyul sotti, Buur Yàlla moo ko nammee nii. Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare, waaye dara xëyul sotti, Buur Yàlla moo ko nammee nii.
Yeah, why? Just for corner. Life jàngalaat la. Right? Big Team Music.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli xaal. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, moom mi nga xamante ni moo mën a jël nattoom wàcce ko ci kaw jaamam bu ko neex, muy dund ci mbedd, nit ñi di ko romb, mu wéet ak boppam, jaaxle lool ci boppam. Ba Yàlla suñu borom nammee mbir yooyu jeex, mu tàggat jëmm ji nga xamante ni moo di Pape Niang social, mu ñëw fekk ko ci ay jafe-jafe ki coono yu metti, daal di ñëw jël ko ci ndigalu Yàlla, andi ko fii ci kërug Yàlla gi, taxawu ko te Yàlla rek tax. Mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda. Soxna Aïda daa mel ni tey yombul de.
Waaw, tey yombul, waaye wax dëgg Yàlla moom damaa kontaan, mënuma papa.
Ndeysaan,
Wax dëgg Yàlla, man dama lay sant rek di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, ma fi ñëwee ba léegi xiif ma, maruma, raflewu ma.
ndeysaan, ndeysaan,
Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ma téye comme ni comme koo bokkal ndey ak baay, say jabar noonu, say dëkkandoo noonu, macha Allah.
ndeysaan, ndeysaan. Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa trop. Ñun ñëpp dañoo mel ni ku bokk ndey ak baay, lépp ñoo koy bokk, amul xeex, amul xuloo.
Wallaay ndeysaan,
Man loolu moom gën a neex seen jikko.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Fekkuma leen ñuy tongoo, fekkuma leen ñuy xuloo, fekkuma leen ñuy xeex. Man jikko boobu moo ma gën a intéressé ci ñoom, ndax man mii ma fi indi, man mi nga xamante ne man la fi Yàlla ñëw indi ma ñëw fi, man xaw ma xuloo, xaw ma xeex.
wallaay ndeysaan,
Man moom lu nekk man ma ko mën nga ma koo waxal ba mu des xuloo ak xeex.
wallaay ndeysaan,
Moo tax bu ma dikkee ci kër gi, xool leen ku ci nekk, ma xool la, xool sa jikko, seen jikko doy na ma, neex na ma.
ndeysaan,
Bokk nañ ndey ak baay, kenn du ci wéet jëw sa morom, kenn du ci wéet waxal sa morom dara. Te lépp nag ci yow la rek, ndax góor mooy góor rek, góor mooy kilifa, moo yor lépp.
wallaay ndeysaan.
Lépp yow yaa ko gérer rek, man mënumaa wax, yow yaa ko gérer rek.
Dangaa baax,
Boo defoon neneen sa kër mu mel neneen, waaye da nga defoon neneen sa kër, da nga koo baaxal, kon day baax.
day baax. Loolu moom mbaaxuk Yàlla gi la ñuy feeñal jamono bu nekk, saay su nekk. Tey nga dund lu méttee métti, ndax mën nga ñu wax ñaata at nga toog ci buntu kër googu di souffrir?
Foofu yàgg naa fa, buntu kër ga yàgg naa fa lool. Kooku mën naa ni ba ma dalee sëy ak moom ba léegi musuma di am bànneex ci moom. Damay jigéen rek war a sëy di sëy, te sama yaay teg ma ci ay loxoom rek, ne ko sama caat mu jigéen mi su ma dee bàyyi koog yow rek dinaa tàlli.
Bul jooy, bul jooy,
Lii moo tax ma man ma gën a téye, ma gën ko téye.
bul jooy, xoolal
Waaye moom yàgg na maa teg souffrir, du tey rek de. Léegi kay dafa gën a siiw rek, waaye du tey rek, yàgg na maa def souffrir.
solo bi massa. Tey bisu mbégte la, bul jooy, bul jooy, tey bisu mbégte la.
Bëgguma sax li ma ay wax, moom yàgg na maa def souffrance.
Jooy yi, jooyu naqar yooyu dañu bëgg nga bàyyi ko fële tey. Tey Yàlla suñu borom tàggat ñu ànd ak bonne volonté yi nga xamante ni ñoom ñooy borom xol yu rafet yi, borom xol yu sell yi, ci mbégte mi nga xamante ni ñu ngi ko ànd ak ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Dieng. Képp ku sant Dieng, ma ne la Dieng Saala, tey nga bég, tey lañ leen ni bégalal ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Dieng. Ginnaaw bi nga xamante ni nag woote nañ wallu ci ay yére, wax dëgg Yàlla gis nañ bonne volonté yi ni ñu réagiré. Moo soxna Aïda Dieng lan moo koy xaar? Surprise. Soxna Aïda Dieng lan moo koy xaar? Mbégte. Moo tax képp koo xamante ni bég nga ci mbégte gi nga xamante ni moom la soxna Aïda Dieng war a ñëw dund léegi léegi, maa ngi lay ñaan ci kàttanu Yàlla nga jàppale Pape Niang social ci tabaski social, ndax mbirum Aïda mi moo tax ba léegi defuma benn activité jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy néew ju doole yi. At bu Yàlla sàkk dinañ joxe lu tollook 40 xar, waaye ba léegi li tax mënaguma def benn démarche moom mooy ñi nga xam ki nga xamante ne mooy soxna Aïda Dieng. Yàqu ci dara nag, waaye gëm naa ni ak yéen bonne volonté yi, képp ku bég ci li may liggéey, Te Yàlla rek tax, kaay leen ngeen jàppale ma ci tabaski social ngir néew ju doole yi nga xamante ni mënuñoo génn, mënuñoo yalwaan, mbaa fu ñu yalwaan ñu xeeb leen, toog ay at yu bari tabaski wuñ ak seen njaboot. Am ci ñoo xamante ni toog na mësuñoo tabaski ak seen njaboot, ñu fas yéene dem ci ñoom. Kaay leen ngeen jàppale ma te Yàlla tax ngir ñu am ci ndam. Soxna Aida,
Waaw.
dama bëgg nag fi ñu jëm, buñ fa yeggee, baat bi ma bëgg njëkk a dégg ci sa gémmiñ moo di alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy àndee ak mbégte gi daal di dugg ak moom ci biir néeg bi. Waaye balaa ñuy àgg ci biir néeg bi, ñu daal di indi li nga xamante ni moom lañ ko war a jox. Ba ci mbégte moomu noonu la ñuy yëkkatee téléphone iPhone jox ko ki nga xamante ni moom moo di soxna Aida, ngir maanaam moom muy jokkoo léegi ak i xaritam, di jokkoo ak ñi nga xamante ni ñoom la bëgg a jokkool, ñu jëndal ko iPhone bu bees tàq, ni ko jigéen daal bu yàgg sëy ci kër jëkkëram dañuy coono, Yàlla suñu borom dana la noppal. iPhone baa ngi nii, bis ni ki tey am nga droit woo ku la neex, am nga droit woo koo bëggul mu woo la du la woo. Ñu daal di àgg ci biir nag, surprise la, essayer de ne pas pleurer lay doon. Surprise la, ñu xool lan mooy xaar soxna Aida Dieng ci néegub Yàlla bi nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom terale. Ñëwal nga dox ndànk rek, dama bëgg mu dox ndànk ndànk daal di yegg si. Maa ngi wax bismillahi rahmaani rahim ci barkeb Yàlla suñu borom, màggaayu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem li fi soxna Aida Dieng di fekk, Yàlla suñu borom moo ko ko terale ngir mboolem nattu yi nga xamante ni Yàlla defal na ko ko. Soxna Aida kaay, bismillah, dalal ak jàmm, yegsil. Lii lépp yaay borom, lii lépp yow la ko Yàlla terale. Yegsil, yéegal ci kaw, tàllalal say tànk, tëddal ba mu neex la, tëddal fu la neex, yaataa yumbel amet.
Mbedd bi kay man metti na ma parce que man juddoo ma ci mbedd, xaw ma mbedd. Sama biir kër gi yaay la ma fekk, takk ma, yaru ma, ñu nekk suñu biir kër yaay. Léegi sama yaay gaañoo, léegi ñu toxu man ak moom ñu nekk foofu tam. Ba feebar bi ara attaque ma, moom mu ne daal dootuma yor, génn na responsabilité am ci man.
Ndax mbëggeel gi nga ko bëgg moo la bàyyi fii ba tey?
Déedéet, man kay lii kay dootul mbëggeel, man kay pare naa ci ay mbiram, lii kay dootul mbëggeel. Parce que amatu mootuma ko amee temps, feebar naa moo tax mu ne bàyyi na ma léegi, kon na ma bàyyi léegi si kanamu nit yi mu jeex tàkk.
Bu la bàyyee tey Yàlla bàyyiwu la, bu la bàyyiwul Yàlla bàyyiwu la. Baat la am, maa ngi koy seedeel ci Yàlla, maa ngi koy seedeel ci Yàlla. Bis dana la bëgg siwaat, maa la wax loolu. Maa ngi lay seedeel ci Yàlla, bis dana ñëwaat jël si la, waaye maa ngi koy xaar keroog.
Fase na ma, fase na ma léegi fan la ma fase? Ana témoin yi, ana témoin yi? Te ba may takk témoin yi ñoo taxawoon. Léegi boo may fase kay war naa am témoin. Léegi mu ne fase naa la ndax man baaxatuma léegi, man xam naa ne man baaxatuma, yàq na sama àddina te lépp moom la, lépp moom moo ko def.
Lii ku ni neexul da nga cee bokkul. Bi ma toogee plateau ITV, Cheikh Sarr dafa jooy. Bi ma toogee plateau ITV, sama doom baay Fadel Niang bu Dakar Buzz dafa jooy. Te noonu la ma leeree ni képp koo xam ni seetaan nga vidéo ki nga xam ni mooy soxna Ami Dieng, sa ronxoñ dal na ci sa dënn. Am na ñoo xamante ni bi nu juddoo ba tey seen ronxoñ mësta dal ci seen dënn, waaye bi ñu seetaanee vidéo bi, muy góor mbaa muy jigéen, tuur nañ ay ronkoñ yu baree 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 bari. Soxna Aida, ndax kontaan?
Kontaan naa trop papa.
Est-ce que kontaan?
Ñoo ngi delloo sant Yàlla rek, di sant na sang-sang yu tedd yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dooli nag di la sant papa bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla man nee naa la mënumaa wax, damaa amul lu ma la fayee parce que man yi façon bii dama koo gëj a gis, dama koo xamatut sax faf. Man lii dama koo xamatul sax nag faf. Lii wax dëgg Yàlla, dëgg rek moo neex Yàlla, waaye lii dama koo xamatul sax nag jeng.
Sànq ma demee ci salon bi rek, loolu laay waxtaan ak soxna si, day ree ba xelangu. Ma ne ko man lii dama koo xamatul sax, maa ngi mel ni ginaar gu tawte. Bindaay day ree ba xelangu. Man ko damaa xamatul lii, dama ko xamatul. Dañ maa yàgg tëj ma ci lu ma xamul lu mu doon. Ah, sonal ma, lëjal ma, kii yàq sama àddina ci maari foro. Ah, te lii taxul woon kenn du dugg ci sëy. Jëf ji mu ma jëf taxul woon, taxul kenn di maye sa doom, taxul kenn di maye sa doom. Yaa ko jëf ji mu ma jëf taxul kenn di maye sa doom, taxul kenn di sëyit.
Mbaa Mbaa fi mu toll nii ak chambre à coucher bi nga xamante ni jëndal nañ la ko, mu ànd ak sa coiffeuse, jëndal la ventilateur, utal la télévision, nga jàkkaarloog sa télé, yor say commande, fu la neex jàpp, fu la neex zappé. Ndax moom su gisee li yaakaaroo mu ñëw fi?
Moom du ñemewu fee ñëw, bu fi ñëwee lu mu fi wut?
Ah, est-ce que du ñëw jël si jabaram?
Déedéet, jabar laay na dem ca mbalit ma seeti jabaram.
Est-ce que
Day dem ca mbalit ma seeti jabaram.
boo amee ful.
Waaw, day dem ca mbalit ma.
Mbëggeel dafa sensible.
Mbëggeel sensible foofu eggul foofu. Papa kii li ma dund ak moom dalul benn at, du ñaari at, du ñeenti at, 25 at ba lu teg. Kooku ku ne war ngaa xam sa moroom. Ku ne war ngaa xam sa moroom.
Est-ce que tamit du li nga amul ak moom doom moo tax tegu la fi mu la war a teg?
Nit ñàkk naa nit doom te téye ko ci aj ko ca kaw, di ko yóbbu muy aji màkkaaka ñëw di def lu ne ci digg dëkk bii, du fi jeex. Nit toog naa nit amut ak moom njaboot di sëy ak moom te Yàlla tax njaboot binduñu ko ca aras. Yàlla moo ko def nag mu neex ci xol. Man maa ko gën a bëgg ndax moom góor la, kenn du ko ko wax. Waaye man jigéen laa, su ma ko amul dinañ ñëw, su ma génnee fii léegi ñu wax ma ko. Kon bu muñ dee am, man maa xanaa maa ci gën a sonn, maa ci gën a dee. Du li ma amut ak moom doom de, dafa mel jikkoy boppam la mel. Waaye nag dina ko wéetoo ndax dootul doon moom di man, dootul am.
Dootul am mooy kàddu yi nga xamante ni foofu la ñuy tegandi suñu baaraam, daal di bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Soxna Aïda, ñu daal di ñëw ak moom ci deuxième partie bi nga xamante ni moom lañ koy bégalee ci instant de bonheur bi nga xamante ni bonne volonté yi awma seen fay, ñi nga xamante ni ñoo yëkkati seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm doyloo sama jëmm ji, barki Seydina Muhammad, amuma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Nii ngeen bégalee Soxna Aïda mii ba jëlee ko ci tëraayu mbedd, indi ko ci biir kër, jëlee ko ci tëraayu mbedd, tëral ko ci kaw lal bu kawe, jëlee ko ci tëraayu mbedd, teg ko ci kaw lalu coiffeuse boo xamante ni côté bu ko neex lay wëlbati ko, ah, jëlee ko ci mbedd, tëral ko tey ci lal boo xamante ni moo tax keroog ba ma koy jëli mu nar a jël bagage yi, dama ne ko bàyyi leen ak lépp, Yàlla am na lépp. Wallaay ndeysaan, ah, sama waa ji, sa soxna si jongama la, driyanke la. Est-ce que gisoon nga ko bu baax? Sëgg nga mu wadd, sa morom for defar ba mu rafet. Marimba.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Ayca, deuxième partie baa ngi noonu. Fante bu ama am solo la, ndax ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aïda, wax dëgg Yàlla dund na ay métit yu méttee métti ci ay coono yu doy doy waar. Sàggan nga mu wadd, sa morom for defar ba mu baax, ba mu romb la, ngay réccu, dootoo ko defati. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni nag tey mbégte lii moom mbégte partagé la ak ñëpp ñi nga xamante ni moom Soxna Aïda mës na leen a jooyloo. Ma leen di seedeel ci Yàlla ni lal bii nga xamante ni moom la toog ak armoire bi ak coiffeuse bu yànji bële, wax dëgg Yàlla, ak matelas bi nga xamante ni moom moo ci dem ensemble, li nga xamante ni moom mooy chambre à coucher complet bi, maa ngi ko jëndee 750 000. Matelas bokk ci, yeneen accessoire bokk ci, rien que rek pour bégal ko, jëndal ko téléphone iPhone, macha Allah, bu rafet boo xamante ni dana ci mën a woo képp ku mu bëgg a woo, ndax fii moom ajana paradise la fiy dund moom Soxna Aïda Dieng Sala. Wax dëgg Yàlla, di leen seedeel ci Yàlla nag, Soxna Aïda Dieng mii Bis bu Yàlla dogalee mu dem ba nga xamante ni maanaam séjour am jeex na ci kër gi, buy dem day yóbbaale lalam moo ko moom, day yóbbaale armoire am moo ko moom, day yóbbaale ventilateur am moo ko moom, day yóbbaale télévision moo ko moom, day yóbbaale li nga xamante ni moom moo di coiffeuse am, ndax moom moo ko moom. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, ma di ko seedeel Yàlla ci jaami Yàlla yi, ndax ëllëg Yàlla rek a xam liy xew, xam ma ma fekke, xaw ma ma bañ a fekke, waaye kum ko fi koo xamante ni fekk na la fi te fekkewu ma ko it, na nga yëg ni chambre à coucher bii moom soxna Aïda Dieng moom moo ko moom. Armoire quatre battants bee nag dama koo jëndal Koddu Mbay ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Ndeela Seck ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Mariama, ngir neexun ma nag wax dëgg Yàlla seen yére ñu koy ëmb rek di jal, di ëmb rek di jal. Dama bëgg ñu jàng nu ñuy lemee ay yére ba ëllëg bu ñu wéree delluwaat ci seen njaboot. Soxna Aïda.
Waaw, papa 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 Pam Ñang.
Daa mel ni sañse nga.
Waaw, maa sañse sax nag.
Mën nga maa wax li nga sañse lan?
Man li ma sañse riche la.
Ndeysaan,
Maa ko riche rek laa sañse.
wallaay ndeysaan,
Te lépp nag ci yow rek la nag papa.
sante ko Yàlla rek.
Ñu sant ko Yàlla, doolee sant sang-sang yu tedd yi rek, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doolee sant sama ñaari waajur yi, sang-sangam yu tedd yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan,
Yal nañu Yàlla lafal ci lafa ko mbooloo mi jullit.
amiin yaa rabbi,
Papa man yow rek laay sant, yow rek laay gërëm.
ndeysaan,
Yal na la Yàlla su bàyyi ci sunu kanam. Li nga wax yëpp dégg naa ko.
amiin amiin, wallaay
Waaye man de ci sama coobarey bopp, ci sama coobarey bopp, fii de su ma fi jógee dañ maa gas suul.
allahu akbar, wallaay ndeysaan,
Ci sama coobarey bopp, fii de su ma fi jógee dañ maa gas suul.
allahu akbar, allahu akbar,
Ci sama coobarey bopp laa wax de.
ndeysaan. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee moom soxna Aïda Dieng, nee na ci sama coobarey bopp fii su ma fi jógee dañu ma gas suul. Wax dëgg Yàlla. Kon soxna Aïda, comme ni ma leen ko waxee woon, dama ko jàppee comme sama mag bu ma bokkal ndey ak baay. Kon nag moom soxna Aïda, bu ñu demee ba xel mi dellusiwaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ba léppam maanaam mu toog stress beeg yëpp deñ, wax dëgg Yàlla moom ci góor gu mu joxoñ, góor googu danañ ko ànd ak moom mu accompagner ko doon borom këram. Su ko defee ñu dëkk fii di ko dund fii ci biir kër gi ba keroog borom këram ni da koy yóbbu ci biir këram. Yàlla suñ borom am na ko, mën na ko. Lan ngay ñaanal bonne volonté yi? Lan ngay ñaanal jaamukatu Yàlla yi? Lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni jooyloo nga leen tey, amaana buñ la seetaanee seen xol sedd? Lan nga leen di ñaanal?
Sedd. Ma leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Ndeysaan,
Ma leen di ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla bàyyi leen ci kanamu njaboot gi. Yàlla bu ñu gisul ñu jàq, Yàlla bu ñu gisul ñu jaaxle. Yal na leen suñu borom Yàlla dàq lépp lu ñu ragal, ñoo di leen di ñeme. Yal na leen suñu borom Yàlla téyel boppam, téyel leen boppam. Yal na leen suñu borom Yàlla téyel boppam ci darajee sang-sang yu tedd yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax baax moom Yàlla rek ko koy fay.
wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la,
Baax moom mënta weesu rek yaa baax. Naa ko baax moom mënta weesu rek yaa baax.
wallaay ndeysaan,
Lii ñu def nag te defaluñ ko kenn ku di gor papa pap mi ak ay néew di dooleem.
ndeysaan,
Yal na leen suñu borom Yàlla te taxaw ci darajay Nabil Moustapha, sang-sang yu tedd yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mënumaa wax nag.
Ndax waa kër gi, ku ci mel ni moom bébé d'amour chéri, ku ci mel ni Firdawsi d'amour, ku ci mel ni Soxna Maymuna Baaji di aawo yaay, ku ci mel ni Fatiña Soraya Balde, ku ci mel ni yaa Ayda Ndiaye, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi, ndax ñu ngi lay taxawu taxawaay bu mat sëkk, wala bu dee am na lu ci manqué nga wax ma ko ma xam ngir ñu mën la taxawu taxawaay bu rafet?
Dara manqué wu ci papa, dara manqué wu ci, billaay wallaay dara manqué wu ci. Man mënumaa jëw, man mënumaa jëw, jëw ci boppam laa mënul. Mënuma leen di gis nanga ma am te loolu amul, man mënuma ko. Su ma ko bëggee def sax duma ko mën parce que dama ko xamul. Kër gi moom wax dëgg Yàlla ma fi nekkee ba léegi kenn wonu ma fi dara lu ma naqari. Bañ na ko ba sànq bi ñuy añ dama préparé ba bu ñuy añ di dem ci ba ñu añee lañu dem ca fee fa billaay.
Ndax xamoon nga ni lii mi ngi lay xaar ci kër?
Musuma koo xalaat, musuma koo xalaat. Dafa ma ne rek papa nee na nga ma dem ma yóbbu la salon bi ñu defar la, après dañuy dem doxantu ji. Lii la ma wax, billaay waxuma dara.
Bi nga ñëwee gis ni lal beeg armoire beeg coiffeuse beeg néeg bu yaatu beeg ventilateur beeg télévision bi, tey nga war a toog ci sa kaw lal, dootuma la bàyyi sax ngay wàcc di dem ci salle bi di seetaan télé, waaye yaa ngi jàkkaarloog sa télévision. Ndax lii mës nga koo xalaat ci sa dund?
Man de lii musuma ko xalaat ci sama dund. Ci li ma jaar.
Ndax bi ngay sëy mës ngaa am lii dem?
Man kay bi may sëy musuma am lii, wax dëgg Yàlla. Man kay sëy moom dama cee dee rek ba dee daali. Man moom sëy wax dëgg Yàlla, dëgg rek a neex Yàlla. Déedéet, dëgg du rombi noppi di, dëgg rek moo neex Yàlla.
Wallaay
Waaye man kay man wax dëgg Yàlla te dara yàqulu ma, samay noonu rek ne may bañ a tudd rek di donc.
ndeysaan,
Waaye sama ku ma am bëgg na ma te Yàlla tax, waaye nit ñi ci boppam ñoo dul seetaan.
wallaay ndeysaan,
Léegi nag kenn laa amoon de mu am fulla ak fayda, moo kooku moo ma njëkk a jël. Te moom mu am fulla ak fayda, kooku moo ma njëkk a jël ci sama àddina. Te Yàlla weddi ko ndeysaan, mu dee la làqu.
Kooku rek moo mës a
Ah, kon amoon nga beneen borom kër?
Amoon naa beneen borom kër.
Dafa génn àdduna.
Dafa génn àddina, kooku bambara la. Dafa génn àddina.
Après ci la la waa ji jël.
Kii sama sëy bii sax dafa ma ci daan taxaw di ma may xaalis.
Allahu akbar.
Sëy bii may sëy Ousseynou mii da daan taxaw di ma may xaalis.
Ndeysaan,
Naa ma bu ko laaj dara bàyyi ko, bu ko wax dara, toogal rek, toogal rek.
ndeysaan, ndeysaan,
Te lépp mbir programme àddina rek. Billaay gaañu na. Sama sunu waa xale yu bari moo leen dugal néegu góor. Hôpital Dantec gii la nekkoon. Papa moo fa doon liggéey ba retraité. Papa bi mu retraité mënatul liggéey, mu jël ko moom ak beneen rakkam bu góor ak ñaar rakkam yu góor, Salif ak kii nu mu tuddati ak Ron, mu yóbbu leen fa ak Jibi. Ñoom ñoo ngi nekkoon fii ci hôpital bi, hôpital la Dantec. Koo wax Jibi Sànqare xam na ko, koo wax Jibi Sànqare salle autopsie xam na ko, amul werante.
ndeysaan,
Koo ko wax foo ko laajte xam nañ ko. Sunu waa kër ñu ci ëpp moo leen dugal néegu góor. Kooku laa xamante ni bu doon dund du ma sonn, du ma souffrir.
ndeysaan.
Comme nii nga mel rek la mel ci man.
Yàlla na ko Yàlla sama borom gërëm te xare ko aljana. Lan ngay wax bàjjenu gox mi nga xamante ni moo ma woolu, jaarale ko ci Baye Sëwru sama rakk, ba tax man ma yëg si foofu noonu ci yow ba taxawu la ak dëkkandooy koñ ba, nan lañ dëkkee woon ak yow ak lan nga leen di wax? Ndax tamit sant kala may mooy dooleeku tey buñ la xamee ba lii lépp am, Yàlla nga ko jaarale ci bàjjenu gox yooyu, sonn nañu lool. Lan ngay wax, lan nga ñu mën a wax ci ñoom?
Ñooñu dama leen di dellu di leen sant rek, di leen gërëm. Lii lépp ñoom la. Bu leen neexoon ñu croiser les bras ne ah àddina kat wóorul, te boo def te dëkk bi loo boo xoolee sax ñu ne loo tax nga xool. Asantumaan nag nga wax, boo xool rek boo ko defee ñu ne lu tax nga xool. Kon asantumaan nag nga wax bay jël say kàddu di ci jël sa portable di ci def crédit di woote pendant de ay weeri weer. Heure bu ma dikkee ci weeru koor gi sama dara du manqué. Weeru koor lépp lañ may defal, te balaa maa ñëw foofu damay ndogu ba suur, waaye su ma dikkee du ma ci mën dara. Yenn saa su ma mënta dem ba sonn, sama yaram bi mënatul dara, fa laay toog, waaye dara sama dara du manqué. Moom yaayu gox yooyu maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom sama ñoom yaay aji, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Ñoom tabu, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Moo fa dikkee ñoo ma te dalal ma sedd, mu sedd bay taw, di sedd bay taw, billaay wallaay. Ma tëdd noonu ci buntu kër gi, muy taw, xaw ma jaaxle, xaw ma nan laay def, ndax mi ngi taw, mi ngi ngelaw, te man xaw ma nan laay def ak sama bagage yi. Yaayi tabu billaahi moo dugg ci biir néeg bi, daal di génne couvre-lit bu ngande, couvre-lit bu toll ni bu ngande la génne jox ma ko ak ay yére, ne ma ay da solo lii, man ñemew maa wax, waaye lii xam nga ni neexul kenn, muñal rek. Woo ma këram, billaay daal di may defaral reer. Man tam ma daal di reer ba suur, ne ko man kay man ñii dama waxuma sax seeni wax, ñii dama benn ci ñoom, parce que man lii dama ko mës a gis sama àddina. Lii mosumaa gis sax ku ko def nit, mosumaa gis.
Ñoom mosuñoo am yërmande ci li nga toog ci mbedd.
Amuñu benn yërmande ci man, benn yërmande ci man amuñu ko. Sans contre kay man maay dem liggéeyi ba ñëw di jënd ay ataaya ak di jënd samay programme. Man kay bu yërëm dee am, man maa leen yërëm, man mi ñu toroxal, man mi kay maa leen yërëm, waaye ñoom kay yërëmuñ ma. Ndax duñ ma may ndox, duñ ma may naan, duñ ma may dara.
Tey bu dee am nga message boo xam ni moom ngay lancé, muy cri de cœur boo xamante ni naqaru xol booy génnee ci sa borom kër ba woon, tey mi ngi lay dégg, lan nga koy wax fi mu toll nii?
Kan ki ma tàggool nii, ki def lii, man dama koy ba duma kii papa bu ma réeroo waaye.
Mbaadu dalaa bëgg.
Bay ma papa kii dama ko bàyyi àdduna ba àllaaxira, bëgguma sax ku may wax ay waxam. Kii moom damaa xamul lu ma koy wax, ndax kii lu ma ko bëgg a wax sax ma koy xeeb.
Keroog bi ñu jógee hôpital daa mel ni woo na la téléphone.
Waaw, mu woote, daa jàq jaaxle ruus, mu woote. Papa maa ngi dégg Pambay woo jox ma ko, mu naa ma waaw di ma wax, ma ne ko amoo dara loo wax yow, tu n'as rien à dire, amoo dara loo wax yow moom, yow tu n'as rien à dire, yow amoo dara loo wax, yow moom noppi rek la war, amoo dara loo wax.
Mais ragal naa bu subaa mu woo ma téléphone ni dalay seet.
Rien à dire. Papa bilaay bu la woowee téléphone yi fii du fi ñëw, fii du fi ñëw de, fii moom du fi ñëw, kooku kay doy na sëkk.
Mais est-ce que doo defal sa xol rek jéggal ko?
Déedéet, jégal, déedéet papa, du ma ko jégal de, kooku du ma ko jégal de papa.
Nga bàyyi ma fexe dox diggante bi ngir rek.
Papa kooku du ma ko jégal de, papa du ma ko jégal de.
Doo bàyyi rek mu ñëw bokk ak yow lal bu lal.
Déedéet, duñ ko bokk de, duñ ko bokk de. Buy dugg may génn, du ko, duñ ko bokk de, duñ ko bokk de, doy na sëkk.
Mbaadu woy con woy Wally Seck bee ko dal, dootoo ko defati.
Dootu ko defati kii, dootu ko defati de, kii dootu ko defati de, du danaan dootu ko defati, waaye dootu ko defati de, kii kay bàyyi naa ko.
Ay ca kon ñu bàyyi leen ak son Wally Seck bi nga xamante ni moom la woy dootoo ko defati. Ah, ñu daal di ko koy lancé moom ki nga xamante ni moo fi nekkoon borom këram te dund ak moom lu metti lii. Wax dëgg Yàlla, di wax ni nag ñu baree bari ñu ngi may laaj Ndax lii nga xamante ni muy vidéo bi borom këram yëg na ko. Loolu laa leen bëgg a seedeel ci Yàlla ni lu amul seede baaxul. Keroog ba ma àndeek bàjjanu gox bi ñëw, borom këram la ñu njëkk a gis. Bàjjan bi ni ma, bàjjanu gox bi ni ma kii mooy borom këram. Ma bëgg ko jël ci micro bi, mu ni moom du feeñ ci écran bi. Bi mu nee ma du feeñ ci écran bi, après ci laa ni Pape Mbaye demal nga bàyyi ma ma taxaw ak moom. Maa ngi taxaw, bàjjanu gox baa ngi taxaw. Ma daal di koy laaj lan nga ñu mën a wax ci sa soxna si. Mu ne noonoo, kii def naa ci man lu ma def naa ci moom lu ma mën, yóbbu naa ko hôpital ba sonn, def naa lii, def naa lee. Am na nag lu ma seedeel ci moom, loolu du lu may wax ci ay écran, ndax nit mën nay naan sàngara te taxul mu bon, nit mën nay def leneen te taxul mu bon. Am na ñoo xamante ne ñi ngi def lu gën a pire naan sàngara te ñu ngi leen di suturaal ci biir kër yi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi def lu gën a pire jaay seen bopp te ñu ngi leen di suturaal ci biir kër yi, kenn gisu leen ci mbedd. Kon ak lu mënti xew rek, wax dëgg Yàlla war nañuy mën a suturaalante ci biir kër yi te Yàlla suñu borom rek tax, ndax mbedd moom mooy sàjji sutura, surtout ma jigéen war a doon yaay, sëy lu yàgg, Yàlla dénk ko benn bant, amul kenn ku mën a wéeru lu dul toog ci buntu kër borom këram, ñu di ko romb de gauche à droite, mu fay dund ay at yu baree baree bari. Lépp lu mënti def, jëf ji moo ko fay. Abandon bi ñu ko defal ci buntu kër gi rek moo fay jëf yëpp, jëf yëpp lii moo ko fay. Bi nga xamante ni wax naa ko loolu, moom borom këram bi may tourner vidéo bi, moom mi ngi ko assisté ba vidéo bi jeex. Li may wax lépp mi ngi koy dégg, te li ma fay wax lépp soxnaam li muy wax lépp mi ngi koy dégg. Su fekkonte ni soxnaam si boppam, su fekkonte ni soxna Ayda mi moom borom këram, soxna Ayda wax na loo xam ni du dëgg, kon day am mat gu toll ni balaa may dem mu ne ma sawaay taxawal, lii nga wax kat du dëgg, lii kat moom li mu wax ni feebaru xel moo tax mu wax lii, lii ak lii ak lii du dëgg. Mais fa la assisté ba ma tourné vidéo ba ni may demee, moom jëkkëram mi ngi taxaw, mi ngi déglu ki nga xamante ni moom mooy Ayda li mu doon wax lépp. Kon su fekkonte ni ñun tamit ñàkk ñu worma, ñàkk ñu respect ba fekk nit koo xamante ni mi ngi nekk ci mbedd, ñu ni diw moo nekkoon borom këram te duñu ko laaj ay kàddu. Kon nag loolu moom je prends témoin bàjjenu gox bi ak sama cadreur bi ak ñeneen ña nga xamante ne ñoo ko fekkee vidéo bi biñ koy tourné ba ni mu jeexee, ki nekkoon borom këram ma nga fa taxaw. Kon nag personne n'a rien à me dire. Lu ma waay wax di nga ma tooñ, lu ma waay wax di nga ma tooñ. Même soxna Ayda mi su fekkonte ni nit ku ñëpp di daw la, warul te nekk ci ay buntu kër di sonn. Te nag dañoo wax ay weer de, ndekete ëpp na ay weer di dem, ëpp na ay weer di dem. Dégg nga, nee na daaw la. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mi am fay mbégte gii ngeen bégal soxna Ayda, Yàlla na leen ko Yàlla sama borom bégal. Dafa guddi te Baye Pape dafa war a delluwaat Dakar, suñu cadreur bi ma koy sant di ko gërëm.
Su fekkoon ni man nekkuma ci yoon ak ñoom waa kër googu ne ma leen xamee, kon génn nañ ba léegi wax. Waaye dañoo xam ne nekkuñu ci yoon te duñu mës a nekk ci yoon, looloo tax waxuñu. Li may wax yëpp mi ngi taxaw ci fenêtre bi jàkkaarloog ma di ma xool, faalewu ma ko. Li may wax yëpp ma ngi taxaw ci fenêtre bi di ma yërndu, ci fenêtre salon bi la taxaw di ma yërndu, faalewu ma ko. Ma sëgg fi ma sëgg rek di wax ak papa as papa.
Damaa jàpp ni su fekkonte ni li ñuy wax am na lu ci nekk wuuteeg dëgg, day génn.
Kon dañuy génn, man dama leen a xam, dañuy génn. Dëgg dafa yomb xam, dëgg moo nekk loo xam ne kenn du mënta réer. Dëgg moo mënta réer. Nit boo moo tax booy xulal sa nawle rek, fexeel ba buñ ne yaa tooñ, parce que boo ne yaa tooñ rek sa moral damm na, sa moral damm na. Dafa nekkul ci dëgg, moo tax amul benn pouvoir pour wax.
Mi ngi noonu, kon ñun ñëpp ñoo ko mi ngi noonu, amul benn solo. Am na sax ku ma fi woo téléphone ni ma Pape danañu jël avocat, dañ lay porter plainte. Ah, làmmiñ du lekk moroomu làmmiñam te ñorul. Wax dëgg Yàlla, làmmiñ munta lekk moroomu làmmiñam te ñorul. Wax dëgg Yàlla, plainte bi depuis dimanche lañ ma ko waxoon ba léegi gisuma benn convocation. Mais su plainte boobu ñëwee dinañ xam ni plainte nañ ko man wax, plainte nañ ko xam li muy def te teg ko ci yoon. Li may def ndam xëyuma xëy rek di làmbatu nii di ko def de, xëyuma xëy rek di làmbatu di ko def de. Sénégal nag boo bëreewul daañu bëree ba daanu ci sa kaw.
Waaye ku daanu ci sama kaw da nga jógaat xam ne fi nga daanu foroo fee daanu. Sant ak ngërëm ñeel na mboolem bonne volonté yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun. Maa ngi sant équipe sociale bi may àndal, jiital ci Baye Sawru Fall sama rakk ji, teg ci Baye Ahmed Sougou, Baye Paté Souma, Baye Wuri Ba, jaajëfal ki nga xamante ni mooy Baye Mbay Kanji sama rakk ji, sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall, namm naa ko lool ci terrain bi, wéetal nañu. Waaye ki nga xamante ni mooy le grand cadre de tous les temps di góoru Firdawsi d'amour, kookee di ki nga xamante ni mooy le prochain marié, di ki nga xamante ni mooy Baye Papa Abdoulaye Mbaye ci image yu rafet yi nga xamante ni mu ngi koy def, nekk l'infatigable, nekk nit koo xamante ni ku jàmbaare la, ku ma bëgg lool, teg ma foo xamante ni wax dëgg Yàlla su amee programme sax su ma nee ko dama am programme mu bàyyi programme am ndax sama programme. Baye Pape aw ma sa fay, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sant soxna Ayda Ndiaye mi nekk ak malade yi, waaye sant waa kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Li ma leen ci sàkku rek mooy ngeen ñaanal ma mbooleem koo xamante ni indi naa ko ci kër gi, Yàlla suñu borom defal ñu ci moom ndam lu sedd guy. Di sant benn jëmm joo xamante ni bëggul ma tudd turam, am na benn lal boo xamante ni may nañu ko, incha allahu rabul alamin danañ ci tëral ki nga xamante ni mooy Ndeela Seck ak sama turandoo, incha allahu rabul alamin. Sant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu ngi waajal tabaski social ak bonne volonté yi. Tabaski social, benn borom kër gu gëj a tabaski du fande mook njabootam. Kay leen ngeen jàppale Pape Niang ngir ñu am ndam ci li ñuy def. Continuer leen abonné ci compte TikTok bi, waaye rawatina chaîne YouTube bi, Facebook. Kontaan naa ci ñëpp, gërëm naa leen. Yàlla mi am fay te kum fay nga doyal, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fay.
Delloo ziar Famba.
Lan nga ñu mën a wax ci soxna Aida mi ñëw tey ci kër gi nga xam ne yéen a bokk leen fi indi?
Waaw, soxna Aida mënuma wax ci moom lu dul baax baax ak teey ak yaru. Ba pare dama koy xoolee sama yaay Codou Faye. Xam nga man comme yaay Aida moo fi nekk doon suñu yaay. Yaay Aida mii ñëwaat moom tamit gën ma jox sama jëmmu yaay, ma di ko xoole, di ko ñaanal Yàlla suñu borom lii ko Pam ñaa jëndal Yàlla nay njiglaayam, Yàlla bu ko dara nakari ci àddunaam, lépp luy bànneex Yàlla na ci tegu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam ba soxna Aida dugg see ci biir kër gi ngeen gis ni mu soppeekoo par rapport ak ni fi ñëwee, lan ngeen
Damaa kontaan billaahi, ndax ñun damaa bëgg ko solo. Dana tëll rek ma ne yii kii dafa sañse, maquillage am bi da koo jàpp di ko wax ak a waxaat. Wax dëgg sa Yàlla.
Dafa mel ni léegi am nga wéttal ndax yéen a bokk néeg bi ngeen a lan ngay yëg ci dootu tey moom?
Contentement laa ci am parce que lii nii bi Pam ñaa bi may defal intervenir ko bañ dem jugee salon ba mu ngi naa ma ndee la dinaa leen wutal lal, wutal leen armoire. Léegi Yàlla moo ko jaarale ci soxna Aida. Wërsëg suñu borom moo ko joxe, yàlla na ko Yàlla suñu borom dolli sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que moom lan nga ñu mën a wax ci Baye Pape Niang ak bonne volonté?
Pape Niang mooy li may wax ci moom chaque jour. Ba pare tey dama gën a kontaan parce que téléphone tous bu 7 7 7 7 7 7000 la ku ko jënd jox la ko sax, loolu mbégte la war a doon. Te téléphone bi mu ma jox xalaat naa ne def na ci xaalis. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dolli suturaam ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan nag pour ñu jàppale ko.
Samsung 80 000.
Billaahi.
Lan nga koy
Contentement dama ko ne Pape ku lay xaar dina xaar nii ñii nga ñuy bette mu naa ma ne ko yàlla na la Yàlla bette lu kawe sa njot te bu soobee Yàlla loolu dina am. Nañ dem ba ci kanam.
Mérité na ko.
Billaahi da ko mérité.
Daa am lu may laaj de, daa maa ngi dal siyaar. Dafa am question bu may laaj. Man dina bëgg xamal ni la nit il faut que nga am lu ko àndal. Xam nga li ma la wax, am ci koo wéeru, am ci koo toog, am ci koo sës. Papa ma dina bëgg laaj leen papa Mbaye ci benn conseil. Kaa ma laaj la rek nga tontu ma ci conseil. Dañoo wedd xam nga dafa xam ne nangu maa déglu. Papa Mbaye si kër gi mi ngi jaxasoo de.
Ci yaa Aida mii.
Ñu wax ci Aida, yaa Aida sañse na. Defar nañ ko ba mu baax de, defar nañ ko ba mu baax de. Sañse na te maa ngi ko wax léegi naa ko dangaa jonga ma.
Yow daa mel ne sañ-sañ.
Yaa Aida dafa koo jàpp.
Ñu lay fay. Waaw, soxna Aida li ma xam si moom mooy baax, teey, tey fu mu romb ni da koy nuyu. Mu nekk nit koo xamante amul benn problème, comme ni ko Aida Ndiaye waxee yëpp, malade yu ñu mës a am yëpp, malade bi moo si gën a teey, ñëwul fi di xeex wala muy xuloo wala muy def bruit, waaw.
Lan ngay wax sa borom kër mi nga xam moom mooy Baye Pape, bonne volonté yi moom ko mën a taxaw ci soxna Aida?
Waaw, man moom lu may wax moom barewul, parce que man sama jëkkër lu muy def nii mis naa ko si moom, gàcce ngaa laa ma laa wax. Man li may wax daal, bonne volonté yi ñu jàppale ko ci garab yi, comme ni ko Aida Ndiaye waxee ci garab yi, garab yi metti nañ, mooy loolu daal, ak dépense bi ñu jàppale ko ci dépense bi garab gi daal, loolu laay wax. Comme waaw, kontaan naa si moom parce que lu muy def nii c'est la première fois mu def ko, miis naa ko ci moom.
Man li ma koy ñaanal leen gudd fan, wér ak wér, lu mu bëgg moo xam, yàlla na ko yàlla defal. Waaw, lu mu yóotu daal yàlla na ko jot, te ku koy xaar yàlla na xaadi. Waaw, di ñaan nag bonne volonté ñu gën koo jàppale, parce que genre ñi mel nii buñ ci amoon 10 ba 11 moom àdduna bi day changé fa dëgg fa yàlla.
Lan nga yëg sànq ba tax nga tëj xol ba soxna Aïda dugg see?
Waaw, premièrement bi damay xalaat bu doonoon man la, deuxièmement bi damay xalaat bu doonoon sama yaay la, parce que àdduna dafa gudd tànk te kenn xamul destin, kenn xamul fa la jógee. Dama xalaat bu nekkoon sama yaay la, moo nekkoon si mbedd, sama papa def ko ni boobaa du ma neex. Loolu moo tax man ma jooy. Ak tey ji dafa jóge ci passé ñëw ci présent, instant ni tourné na page, mu ngi dund beneen dund, mu ngi gis nit ñi, mu ngi nekk ak njaboot ji, ñu ngi kaf ak moom, di ree ak ñoom, moom ñu koy fàttali lu bari. Waaw, instant ni gëm naa ni fàtte na lépp, parce que instant am na joie de vivre, mu ngi reetaan boobu ba tey, mu ngi kaf, mu ngi foo, mu ngi dem, mu ngi sañse di lekk ak naan.
Ñoo ngi nuyu.
Waaw, Pambay, maa ngi lay ziare di la fay.
Mën nga ñu wax li xam ci soxna Aïda?
Waaw, soxna Aida moom ku dal la, wax dëgg yàlla, ku am moom daal ba fu ñëwee ba léegi moom amul benn problème. Malade yi fi dara indi yëpp, soxna Aida moo si gën a dal. Loolu moom xam naa ko si moom bu baax a baax.
Lan nga ñu mën a wax ci soxna Aïda, sëy bi métti na wala méttiwul?
Non, méttiwut, méttiwut moom. Soxna Aida moom amul benn problème. Moom na lekk ba suur, naan ba màndi, amul benn problème. Dëgg yàlla, amul benn problème.
Léegi lan nga wax Baye Pape Niang ak bonne volonté pour ñu gën ko mën a jàppale mu taxawu soxna Aïda?
Waaw, Baye Pape moom dañ ko war a, du soxna Aida kese, dañ ko war a jàppale si malade yëpp si kër gi, parce que malade nekkul benn du ñaar. Ba pare yóbbu malade mental dafa metti, garab yi cher na, dépense bi metti na, 24 heures malade dañuy lekk. Ndax man mi nekk ak ñoom xam naa dara. Léegi dama toog ba mu yàgg ma ne ay waay Pape Niang, yàlla na am koo jàppale, parce que garab yi métti na daal. Jënd garab yi, imagine nga yore cinq malade si kër gi, kenn ku ne ak sa mbuusi garab, dafa métti de. Bokk na seen ndékki, seen añ, dañuy lekk léegi xiifaat. Kon nag Pape Niang na ko am internet jàppale rek, loolu laa ñaan.
Ila ilala maam Cheikh Ibra yaa di kamal Lamp Fall Babul Muridina genn góor yabula.